Internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan yi ñuy faral di def ak yéen, di waxtaanee réew mi, waaye tamit di waxtaane li nga xam ne moom mooy actualité. Tey nag ñu ngi jàkkaarloog Serigne Fallou Ndiaye Thiargane, di kenn ci yoonu Murit, waaye tamit di sëtub Serigne Babacar Ndiaye Thiargane foofale ca Lambaay. Moom la ñu fas yéenee dalal tey, war a waxtaan ak moom ci xew-xewu réew mi, waaye tamit dëkk bi ak li nga xam ne moom mooy doxinu politique bi fii ci réew mi tamit. Dañ koy bàyyi mu nuyoo balaa ñoo dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, Sëñ Fall.
أعوذ بالله من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أمين، وعلى آله وأصحابه وصحبه شوي الرضوان والتمكين. نبي رسول خير عبد وسيد، خليل حبيب مثله ليس يعلن، نجي غريب شاكر وهو ذاكر، جواد كريم بالمكارم يحسن، نقي تقي صالح وهو مصلح، بشير لمن لله بالحق يسحن. Ginnaaw biñ sante Yàlla, julli ci xayrul xalqi, ñoo ngi nuyu mbokki téléspectateurs yëpp, di nuyu mbokki téléspectateurs yi IYAT TV yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bii nga xam ne moom la ñu génn di màggalu Tuuba, di bis boo xam ne bis bu sëriñ bi fonkoon la, di bis boo xam ne it bis bu am wàccuwaay la ci diine l'islam, di bis boo xam ne it bis la boo xam ne mboolem bis yi ñuy defal yonent bi wala mboolem bis yi ñuy defal Yàlla, bokk na ci bis yi ci gën a màgg ci àddina si. Kon ñoo ngi ciy nuyu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xalifatul am li tarixatil muridiya, di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nam ma liggéeyal sëriñ bi yëpp mu def ci lu kawe njortam. Noonu nee la ñuy ñaanale it suñu xalifa di suñu maam, di xalifaab Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, di Serigne Baye Mariama Ndiaye ibnu maam Serigne Yacine ibnu maam Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane. Noonu la ñuy nuyoo it suñu maami bopp di Cheikh Moustapha Amdi Ndiaye Thiergane ibnu Serigne Cheikh ibnu Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane. Di nuyu Cheikh Mahamadul Fadal ak mbooleem njabootu moom suñ màjju ak mbooleem njabootu Thiergane gi yëpp, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar. Balaa ñoo kii foofu yi, ñu sant mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ci taxawaay ci màggal gi ak taalibe yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Ndax keroog jeudi bii ñu génn rek lañ jël 4x4 bu safoole bu baax, bu mucc ayib, bu mokk ci nouveau modèle yi, jébbal ko Cheikh Sëñ Bay Mariama Ndiaye, xalifa Cheikh Babacar Ndiaye addiya. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, di ñaanal suñ borom yokku leen, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Fallou ci nuyoo bi yaatu boobu, di siyaare waa kër sëñ Babacar Ndiaye Thiergane yëpp. Di ñëw rek ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane. Dañ ciy jiital nag li nga xam ne moom mooy dëkk bi nga xam ne fi lañ nekk, muy Touba. Ndax it ci màggal lañ jógee, muy màggal goo xam ne vraiment bu amoon ay lu ci ñu bari doon tiit, waaye tamit bari ñoo xam ne ñëwuñu, ak it ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi doon xew avant màggal gi, ak sax mën naa wax ne pendant, ci wàllum assainissement, ci wàllum li nga xam ne moom mooy ay yàqu-yàqu, muy ay tali yoo xam ne yu bon la. Tey boo ñu doon defal ab jàngat ci màggal gi nga xam ne jaar na fi tamit, tam ñu mën a wax ne màggal guñ mësul gis la aussi.
Waaw, loolu ñooñu santaat Yàlla bu baax, julli ci xayrul xalqi. Waaw, di wax ne màggal gi moom xañ na jàll na ci ñun ci jàmm, wala jàll gun na ci liñ weesoo gun ci jàmm. Waaye dafa nekk màggal goo xam ne bu difficulté, bu amee difficulté la ci mbooleem taalibe yi màggal si ak mbooleem ñenn ci sëriñ si nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi ak mbooleem ñiy dikkal sëriñ bi. Ndax sëriñ bi da daan wax ne ñaar de bu ma ko mënaloon sama bopp kenn du ma ko defal. Ba ca njëkk mooy dalal nit baa mu jàng alxuraan. Sëriñ bi daan wax ne bu ma ko mënaloon sama bopp kenn du ma ko defal. Ba ca topp mu daal ne am gan gunge ko ba mu àgg fam jëm it, bu ma ko mënoon kenn du ma ko defal. Waaye nag yittee jamono yeeg jaamu Yàlla gi tënkoon na ko ba mu def noonu. Ba mata dëgg dëgg defe ko nam ko bëggee woon, mënee ko ni woon. Loolu boo ci duggee, gan ñii di màggal si, yonent bi dafa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa.
Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na nga teral sa gan boo ko amee. Te sëriñ bi moom bàyyi fi lu dut taalibe yi ak njaboot gi ak dëkk bi. Yii képp la amoon. Léegi nag bu fekkente ne ci mbirum assainissement bi dafa am ay failles yoo xam ne da cee bëri, ndax dégg nañ ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir muy wax ne kii nga xam ne moo fi nekk njiital réew, diirub bi mu fi nekkee léegi def na ci assainissement bi lu yaatu, ba wax na ne limu 45 ci milliards dugal nañ ko ci assainissement bi. Waaye loolu duñ ñun duñ leen amuñu luñ ci weddeeka saxal. Waaye nag population am daa bi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di dox di dem ak a ñëw, ñoom buñ xoolee dinañ xam ne dëkk bi moom daray assainissement amu fi. Ndax li koy firndeel mooy Touba, ku ne xam ne ne jumaa ji mooy li fi gën a màgg. Moom li jumaa ji lañ fi gën a wormaal ak li ko wër. Te boo génnee jumaa ji, kër Sëñ Fallou, kër Sëñ Abdou Khadir ma nga mel ni géej. Nga dem kër Sëñ Touba gi kasaalika. Ba cérémonie bii nii fi ñu ko bëgg na def rek dafa taa. Keroog taw bi mu taw ci vendredi ci guddi, nga xam ne dafa taa ba nga xamante ni dañ koo toxal andi ko biir kër Sëñ Fallou ci buntu kër bi. Kër Sëñ Fallou ma nga taa, kër Sëñ Abdou Khadir kasaali ko. Kon li nga xam ne moo gën a ëpp solo ci dëkk bi, ñu gën koo warmaal, bu fekkente ne loolee amul assainissement, ñu bëgg ñoo wax ne ñu mbir mi dugal nañ fi assainissement bi loo lu toll ni ci 45 milliards, kon problème dafay daal di am. Benn, dugaluñ ko fi, wala bañ ko fi dugalee it ñañ ko teg ci seeni loxo ñu koy liggéey, liggéeyuñ li ci war. Léegi nag boobu ñaar da ci am responsabilité yi, ci ñaar la dépendre. Muy ki nga xam ne mooy président de la République, ndax moom mooy amiru bilaad, moom mooy jiite réew mi yëpp, moom mooy kilifa gi. Kon lim fi andi ñu war ko fee doxal ci assainissement, buñ ko deful am na ci responsabilité. Beneen ba ca dolleeku, Cheikh Mahamadou Mountakha mooy deuxième responsabilité bi. Bu la neexee it mën nga ne mooy première responsabilité bi bu dee ci mbirum baatin ngay dugg, waaye bu dee mbirum saahir da ngay jiital ñi jiitu teg ci ki ci topp. Moom responsabilité bi képp moo ko moom, ndax sëriñ bi moom amutoon lu may dëkk bi. Te dëkk bi ñoroon na ko ñor gu toll ni lu ne daj na ko ngir dëkk bi, ndax da daan wax ne moom sëriñ bi da daan wax ne Tuubaa li tax ma fonk ko, mboolem góor Yàlla yi bi ñu teewee ñëpp bëgg ko, am nañu ko jotoon a bëgg, waaye sa borom ba mu leen tegalee natt yooyu tax a am Tuubaa dañoo daw génn ci. Daana nag Tuubaa ci boppam moo xam ne man mii mën na maa dékk natt yooyu, mu taamul ma boppam. Loolee tax ma bëgg Tuubaa. Ba booy xool ci Matlabul Fawzayni ci fi mu tàmbalee rek, da ngay xam ne kon sëriñ bi Tuubaa gii muy wax lu mu fonk la. Ndax boo delloo ci Matlabul Fawzayni da ngay dégg mooy wax ne alhamdulillahi alkarimi silminan ala istigaari bi fururi wa zunan zakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa ma xaaqani wa gaadani ilayhi bi taxalli min baxdi ma hazaba bi taxalli. Nga xam ne boo delloo ba ca biir da nga fay fekk muy wax wax yoo xamante ni da ngay xam ne sëriñ bi moom Tuubaa lu mu fonkoon la, lu mu bëggoon la. Ndax am na fa muy wax ne wa maskani sall min al fujjaari wa wamni ala ahli bi ma in jaari wa jaxalhu rabbi minanan muajjala jaalibatan liman li minanin ma ajjala. Am na feneen foo wax, feneen foo xamante ni boo demee ba ca biir di nga fa fekk mu fay ñaanal ñi dëkk ci dëkk bi ñi ko, ndax boo toppee loolu da nga day bëri ci way yim def ci dëkk bi ak li ko dëkk bi jaraloon. Ndax dëkk bi jaraloon na ko ba ku masaana jóge Tuubaa boo ëkkee sëriñ bi dina la fonkaar, warmaal la warmaal bu toll ni di nga xam ne yow fa nga jógee ak fi nga egsi am na kii lu mu fonke dëkk boobee. Kon nag dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne moom lañ war a gën a fonk ci dëkk yi. Kon nag ñaar képp a ci am: ñu doxal li nga xam ne moom la fi état bi indi, wa ilaa état bi taxaw leeral ci mbir yooyu. Li ñuy wax ñu yóbbu mbir mi 6 10, ñu xool ba xam liñ fi dugal def nañ ko ci yoon wala defuñu ko. Ndax yooyu boo waaw, yooyu boo ko toppee day bëri ci dëkk bi yi nga xam ne état dafi dañuy wax ne dañuy déclarer ci kaw ne état dugal na fi nangam, waaye population am ba bi dëkk biir Touba ak ñi dëkk biir Touba ñoom dañuy xam ne lii ñu ñuy déclaré ne def nañ ko, ñoom gisuñu ko tey gisuñu ci seen bopp.
Déet, est-ce que yow yaa ngi wax ne ay lu mel ni audit pour li nga xam ne jotoon nañ ko fi def, ndax dañ ko fee def wala dañ ko damm ak yu mel noonu? Mais tey est-ce que ñoom mën nañu def audit ci loo xam ne ñoom ci seen bopp, ministre bi dégg nañ ko mu taxaw, ministre Antoine Diome, mu wax ne Touba dogal yi nga xam ne jël nañ ko ci wàllu assainissement tax na dara fi daan taa ay muy lu wër jumaa jee yu ci bari yu daan taa taataa ba amatu fa. Loo xam ne tamit nawet bi weddi na ko.
Waaw, léegi yow xam nga yow ci dëkk bi nga dëkk. Man mii fi laa dëkk. Man mi yow ban heure nga ma woowoon ma ne la départ naa? Te 10 heures ba tey maa ngi ci yoon wi ñëw. Jamono ji yaa 14 heures 17.
Effectivement.
Yaa ngi dégg. Léegi kon da ngay comprendre que ni ñoom lañ lay déclarer ak la am c'est faux. Lañ lay wax du lu wér, ndax yow man mii di wax ak yow jaar naa ci jumaa ji. Li ko wër taana.
Cheikh Mahamadul Basir bi muy wax ak Amadou Ba, lu mu ko wax? Déglu nga ko. Nee na ko fi ñu bëgg na def tànt bi ci kër Sëñ Tuubaa gi dafa taa. Bâtiment Sëñ Abdou Lahat bi nga xam ne moom lañ ko mujjee na siyaaree, ndox ma nangu na ko. Diggante kër Sëñ Fallou, kër Sëñ Abdou Khadir, kër Sëñ Abdou Lahat, ndox maa nga fa taa ba kenn xamul lu muy niru. Marché Ocass bi boo ko duggee da ngay defee ne géej nga. Kër ñang gii ñuy romb ko saalika. Foo aw ci dëkk bi da ngay xam ne kon lañ lay wax, da ngay xam ne lii du dëgg. Léegi nag réalité bii dëgg mooy da ngay gis léegi nag ñoom dañuy wax ngir politique. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi ak kilifa yi fi dëkk ñoo war a jël seen responsabilité ci dëkk bi ak li koy doxal. Loolu moom, loolu képp moo ci am, ndax ñii nga xam ne ñooy politiciens yi moom luñ def ba am wala luñ def ba convaincre nit ñi ciy wax képp la. Ndax da ngay seetlu ne bi fi Macky Sall mi ngi fi ñëw jeudi, président Macky Sall sax laay wax, ndax kilifa la, waruñu ko kii. Président Macky Sall mi ngi fi ñëw jeudi. Sëriñ bi dalal ko, ñu ne ko def nga fi 45 milliards ci lu leer loo xam ne dugal nañ ko ci dëkk bi. Vendredi mu taw. Ñu changé cérémonie bi sax fañ ko waajaloon ñu changé ko. Kon da ngay xam ne kon liñ ko wax ne ko def nga fi benn defu ko fi, wala fam ko dugal dañ koo lekk. Te Touba booy xool ci loolu ma la doon wax, da ngay gis ne day bëri yoo xam ne dañ naan dugal nañ fi nangam, mais après budget bi dañ naan dugg na fii, génn na fii, kii lekk na ko, wala sëriñ diw lekk na ko, wala nangam. Yooyu mooy bëri di bëri di bëri ba nga xam ne du neexal lijjanti. Mais responsabilité boobu ñaar képp ci ñoom la nekk, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, président de la République.
Mais est-ce que ñàkkul suivi tamit, bu fekkee ne wax nañ 45 milliards, 45 milliards du 45 000 francs, est-ce que tamit ñàkkul suivi tey bu ñu mënee jël 45 milliards ne dugal nañ ko ci mbir, te ñëpp xam ne mbir ma ñuy taxaw naan, ñenn ñi sax dañuy taxaw di laaj naan nañ ñu wax fan lañ ko def.
Waaw.
Est-ce que war nañu, ñoo xam ne ay autorité lañ, seen ay kaddu yu officiel lu ñu wax moom lu ñu war a, mën nañu wax ne téere la war a doon. Ñooñu est-ce que war nañoo mën a taxaw wax wax joo xam ne maanaam ay naxa saxan nag mën na koo weddi tamit?
Loolu moom la nga cay dellu, da ngay dellu ci Jawharu Nafis. Sëriñ bi ma ngi fay wax ne fen moom baaxul, te képp koo xam ne da ngay fen, da ngay dem ba dañ lay bind ci arasu Yàlla ja, binde la koy fen. Ba nga xam ne yow boo waxatee dëgg sax suñ borom ak malaaka yi dañ naan daa fen, ndax tàmm fen bi nga tàmm fen. Léegi nag yii di xew politique képp la, du dara. Politique bii ñuy def moo baaxul. Te dañ koo ànd ak ay kilifa yoo xamante ni ñoo leen cee jàppale képp, mooy tax la ñuy bëgg mu mën a sontu. Ndax bu fekkente ne yow mii, yow xam nga li xew Touba, man mii xam naa ko, sa moroom xam na ko, keneen xam na ko. Léegi yow chiffre yañ lay jox ànd koo gi kilifa ñu def ko ba génne ko. Léegi nga xool yow nga xam ne chiffre yi ñu la jox ak li am, ça fait deux. Léegi kon da ngay xam ne ñoom dañoo am ñu am doole ci dëkk bi, ñu ànd ak ñoom di def lañ bëgg a def. Loolu képp la. Léegi nag moom la leen war mooy kilifa dafa war di wax dëgg. Ndax xulil xaq walaw kaana murran, waxal dëgg donte dañ lay rey. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Kon kilifa moom dafa war di wax dëgg, moo xam kilifa diine gi, moo xam kilifa ak aada gi, moo xam comme mën a doon, mboolem mbindeefu Yàlla rek moo mën a doon, da ngaa war di wax dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ndax jullit dina njaaloo, dane waaw. Ndax jullit dina carte, mu ne waaw. Ndax jullit dina naan sàng, mu ne waaw. Jullit dina fen, mu ne déedéet. Ab jullit du fen. Ab jullit du fen.
Effectivement.
Ab jullit du fen. Rawante na nag koo xam ne dañ naa la murit nga. Te ñoom ñii nga xam ne ñoo bokk ci mbir mi, ñoom ñëpp ay murit lañ daanaka. Antoine Diome, Amadou Ba, Macky Sall, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Ba ci kilifa yi leen jàppale it ci yoon wi lañ bokk, kenn mën leen cee génne.
Waaw.
Kon kilifa buy wax day wax lu dëgg, lu réalité. Ndax dëkk bi yow xam nga ne buñ ci dugaloon 45 milliards def ko ci te muy dëgg, mbir mi dina romb fii, wala ak coppeeku dina am. Te dëkk bi naka yi defar ci, ndax yow dëkk bi da nga xam ne yow corniche bi daanaka mooy li ëpp luy taa wala lépp lu ñuy soxla ñun waa dëkk bi ci fi ñuy dem ak a dikk. Mooy li wër corniche bii. Mooy li tàmbalee ci gare Dakar bii nga nekk, wër corniche Sëñ Muudu Moustapha Fallilu, wër gaaraasu Daara, dem Gede, dem gaaraasu Daarul Muxti, dem
corniche Belel,
corniche Belel, wër noonu ba egsiwaat fii, nga romb corniche Sëñ Cheikh am Sëñ Saliou ba egsiwaat fii.
Waaw.
Kon loolu daanaka buñ defaroon loolu rek 45 milliards xaju ci buñ waxantee dëgg.
Effectivement.
Te loolu bu jaadu, buñ ko defaroon normal rek, li ci des ci biir dëkk bi nga xam ne moom sancaan yeeg yooyu àll la. Nga xam ne day am mbedd yu yaatu, ay 30 lañ lay defaral.
Waaw.
Te tëli ya taxu ko faa bëri. Léegi di nga am foo teggee, bu fekkente dañoo def bayaal, am nay taataa, di nga am fooy teggee.
Waaw.
Kon loolu képp la. Ñoo da mbir mi lajj da cee am. Bu bëree bëri. Lajj gi nag benn ci kilifa yi dëkkee Touba te yor mbirum assainissement dëkk bi. Bu la neexee nga ne Abdoul Ahad Ka, kilifa yi mu ko àndal ñoom ñëpp dañoo lajj.
Est-ce que mën nañ ci xaar saafara bu fekkee ne yaa ngi wax ne lajj, lajj goo xam ne nangu woo ne da ngaa lajj, est-ce que loolu saafara mën na cee am?
Waaw, loolu saafara mën na ci am. Ndax buñ jëlee ñu dëgg te bëgg a liggéeyal sëriñ bi,
Bu fekkee da ngaa lajj, nangu nga ne da ngaa lajj, moom nga wut saafara, mais nangu woo ne da ngaa lajj, loolu saafara est-ce que dina am?
Loolu moom bu fekkente ne lajj nga te nangu woo ne da ngaa lajj, saafara du gaaw mën a am. Ndax loolu ñun daara ja lañ ko daa waxee mooy ñemmeerlu, baatu ñemmeerlu mooy da ngay gar ci mbir moo xam ne da lay leer na du dëgg, waaye sa ngor mayatu la nga génn ca ndax nanga ca sooboo. Léegi nag dëkk bi moo tollatut foofu, mbirum sëriñ bi du loolu. Mbirum sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa, yaa ahla barri, yaa ahla baxri, xuujuuli barri, baxri saqaay. Du mbirum famille, du mbirum continent, du mbirum kenn, mbirum addina la. Mbirum addina moomee teewul dinañ am kilifa gu jiitu, am ñu topp ci ginnaawam, ndax addina moom bam sosoo ba tey, fokk nit ku ne di nga am kilifa.
Effectivement.
Léegi nag kilifa yooyee buñ jiitoo ñu topp seen ginnaaw, ñu jël ña jub te dëggal, ñu teg leen ci mbooleem bànqaas yi, jeex na. Buñ doxalee rek mu jag. Waaye nag gis loo xam ne luñ war a saafara la, nga bàyyi ko muy dem te xamoo fu mu jëm, te li muy yàq ci yi muy yàqal taalibe yi kenn xamul nu mu toll. Te sëriñ bi moom amul lu dul taalibeem yii. Ndax ba mu wootee ñoo taxawoon. Lu mu mas a woote sa taalibe yee taxaw. Lu mu mas a sonjaañe taalibe yee taxaw. Bu woote woon kenn topp ko it, mooy la Yonent bi waxoon rek. Te ba mu fatxoo Màkka ba noppi, waa lansaar yi ay wax génn ca bay egsi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne leen: ndax da ngeen di xëccoo poñeti àddina yi? Ñoom ñu ne booba Yonent bi wax nañ ne bis boobu Yonent bi séddale na 20,000 giléem ak lu topp, séddale 30,000 xar ak lu topp, ak gàtt ak ab alal ak lu dul jeex. Ansaar yi bañ amut, am ñenn ñi ñoom ñuy kaas, bañ indi leen ci Yonent bi. Yonent bi leen: ndax da ngeen di xëccoo poñetam àddina bi? Yéen de jàppoon naa ne lii du ngeen ko def. Ndax buñ doon séddale cër, yéen moom am ngeen ma, te ko am Yonent bi am nga lépp.
Effectivement.
Yonent bi ne leen: ndax du ngeen ma tontu? Ba muy waxee pare, ñoom ñu ne teg. Yonent bi ne leen: bu leen neexee ngeen tontu ma, ndax di ngeen nañu ba ñu di ngeen bu leen ma tontoon di ngeen wax dëgg. Ci ne di ngeen ne ba ma kenn dëggalut, yéen a ma gëmoon dëggal ma. Bañ ma génnee, yéen a ma fatoon. Bañ ma toroxalee, yéen a ma jàppe woon. Ba ma amut lu ma lekk, yéen a ma daan jox lu ma lekk. Kon yooyu yëpp sëriñ bi nag mook taalibe yoo ko am. Ba mu wootee, bu ko kenn toppatoon, du am benn taalibe. Waaye nag taalibe yi dañoo xam ne sëriñ bi dafay andi loo xam ne koom la moo xam ne amul fu mu yem, ñu ñëw topp ko. Kon ñoom it am nañ xàq ci dëkk bi. Te kilifa yi dëkke dëkk bi, nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñu ci ëpp yëguñu jafe-jafe taalibe yi. Yëguñu jafe-jafe taalibe yi nga xam ne ñoo dëkke ci dëkk bi. Lu tax yëguñu jafe-jafe taalibe yi? Yow koo xam ne lu ci ëpp da ngay naajee ubbi. Di nga guddee fatu. Daanaka lu ëpp ci sa dund lu ay dañ la koy andili addiya. Sa génn taxu koo bëri. Léegi nooy xamee li xew? Doo ko xam. Léegi nag dafay jaadu ñu jël dëkk bi dénk ko ñoo xam ne dañoo jóg ngir bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ak ñoñ dëkk bi. Te loolu mënta ñàkk.
Effectivement.
Ndax Touba bu neexoon, bu waa Touba rek takkutoo woon ànd ak sëriñ bi, luñ fi bëgg a def mën nañ ko fee def. Waaye da ngay xool Touba ca kanam it. Ba mu jógee ba tey mi ngi def lu baax, mi ngi def yu réalisé wu. Waaye nag da ngay xoolee ci biir yi defam, di nga gisaat ay failles yoo xam ne mi ngi ci biir, ci lu mel ni wàllum assainissement bi, ndax da ngay lor ñii, da ngay dimbali ñii, lor ñii. Te loolu dimbal nit jaratu ko. Comprendre nga? Yooyu yëpp nag buñ takkatoo wut ay architecte yu am xam-xam yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loolee. Dañ teg mbir mi ci dëgg rek. Ndax ñaar rek a am Touba, ñaar rek a fi nekk. Mooy lii ñuy wax muy assainissement yeeg mbirum dëkk beeg Abdou Lahad Ka lim nekk ci mairie beeg yëpp ñàkk a tegu ci dëgg la. Mais buñ jëlee mbir mi teg ko ci dëgg, te bañ cee séntu ay intérêt personnel, te bëgg a liggéeyal sëriñ bi te muy dëgg, kon lépp jag. Waaye nag bu ko ne bëggee ne man lu ma neex def, lu ma neex wax, te du mujj fenn, ndax man fii laa bokk, ndax man maay diw, ndax man maay nangam, ndax man maay nangam, bu boobaa problème dafay daal di am, ñàkk a nawloonte dafay daal di am ci diggante ñi ñuy wooyee kilifa ak sëriñ ak taalibe yi. Te nawloonte googu am na gaa, am na, waaye nag ñenn nag ci nit ci ñi ñuy wooyee kilifa ñooy génn di jëfandiku win woo xam ne ci kaw taalibe yi ak ci dëkk bi noo xam ne yow da ngay bëgg passeport. Boo santut sant bu baax ci dëkk bi, wala nga mel fi nen na, doo ko gaaw am. Nga bëgg a lijjanti kayit ca police ba, boo ñëwee présenté wu, ñu xam ne kilifa nga, noo mën a sant del kilifa ci dëkk bi rek, ñu lijjanti la kayit. Man maire Touba bii ñëw naa fi di lijjanti kayit, ka ma fa fekk 1000 la ma fayee ko, 5000 francs. Ma wax te booba benn kayit bu simple laa doon wut, timbre rek laa woon a jënd 300 francs. Ba mu ma waxee loolu, ma ne ko: waa yow lii moom seer na di, bu doon Dakar man timbre rek laa jënd 300. Mu ne ma fii ak Dakar bokkul, loolu la ma tontu. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko yow 5000 bi nga fayee ko dafa seer. Mu ne ma 5000 bi seer na, waaye yow boo demoon ci ñi ci des li ñu lay fayee ko moo gën a seer, li ngay kilifa moo tax ma Defal la ko 5000. Te yow kayit boo xam ne yow moomu ko, man moomu ko, kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom, ñun population bi.
Ah oui.
Touba weesu nañ ay benn maire, ñaari maire, ñetti maire, ñeenti maire, juróomi maire. Loolu Touba yow xam nga ne population bi weesu na ko.
Ëpp na ko.
3 millions d'habitants wala 4 millions wala 2 millions et quelque. Loolu dëkk buñ dëkk benn maire mën leen lijjanti.
Déedéet.
Benn maire mën leen lijjanti. Yow Pikine, Pikine Sud, Pikine Nord, Pikine Ouest, benn bu ne am nga sa maire. Te nga am maire ville. Yooyu yëpp nag dañ koo war a calculer ci Touba. Ndax bu fekkante ne mbirum Abdou Lahad, man du ma ci sawar di wax, ndax damaa xam ne bu ma ko waxee mën naa ci wax ba nga xam ne dañuy jàpp ne noonu laa wala nangam, te bëgguma ko.
Effectivement.
Ndax da ngay xool ne liñ war a yeew mooy ñun kilifa yi dëkk ci dëkk bi, yi ëpp ci yi ñu war a yeew. Mooy jafe-jafe yi waa Touba yi dund ñoom yëguñu ko. Ndax benn Abdou Lahad Ka mii biñ ko sampee ci mairie bii tegaat ko fi. Ku gagné élection yi du bulletin nii la gagné. Te dañ ne sëriñ bee ñu ko tànnal.
89% contre 11 000. 89 000 contre 11 000.
Contre 11 000. Léegi 89 bi contre 11 000. Léegi loolu xoolal loolu. Chiffre yooyu xoolal niñ remonté.
Effectivement.
Comprendre nga. Léegi nag loolu war nañ cee tirer leçon ci ne ah, population bii de am nañ jafe-jafe kii ñu fi teg.
Effectivement.
Ñu teggi ko. Ndax moom bu ko nee bu neexoon ña koy sëriñ bi koy fal mu xëy tey ne ko wàcceel jël keneen teg. Ay ndax aajowuti carte, bu doone carte du toogaat, ndax carte yi moom falu ko.
Déedéet.
Kon loolu rek daktal na ne lii mu nekkee du dëgg. Benn ma sareet yi màggal si ci Touba. 10 000 francs la leen fayeeku.
10 000 wooy.
10 000 francs. Sareet bu ne jënd 10 000 pour mën a liggéey ci dëkk bi. Sareet yi gën jaa seer fu ñu la daan yóbbu ci màggal 200 francs la. Bii paa dañ lay dagg-daggee fii 400, fii 300, fii 200, 100 francs moom amatul. Te da nga daan jóge marché Ocass dem ba arrêt Baye Mbeng ca jàkkaay Ndaraw, wala nga dem fu ko gën a sori, wala nga dem ba Ndindi, wala nga dem ba Kéré Mbay, 200 francs ngay fay ci sareet. Jamono jii boo bëggee dem ci sareet di nga fay 1000 francs, ndax di nga fay 200 marché Ocass, ñu wàcce la corniche Baara, nga fayaat 400, ñu wàcce la arrêt Ndindi, nga fayaat ñu yóbbu la arrêt bu mujj, nga fayaat ñu yóbbu la Kéré Mbay. Nga xam ne daanaka say 1000 francs day teg, te 200 francs nga daan am même màggal pour nga dem sa yoon. Mais dara wala lu ko lu may lim taxi nit ñi.
10 000, 10 000.
10 000 yi ñoom it dañuy bëgg a liñ leen teg ñu bëgg koo tegaat population bi.
Waaw, xam na argument bi ngay indi foofu am na solo, waaye conséquence yi xam nga ci mbënn bi wax nañ ci, mais conséquences yi nga xam ne am nañ ci biir mbënn bi, ndax gis nañ ay kër yoo xam ne ba léegi ci biir ndox mi la ñu màggalee. Ñenn ñi gan yi ñu daan gis gisatuñ leen. Ñu ci bari tamit ñu daan màggal si màggal si wuñu. Ban réaction nga am ci loolu?
Waaw, loolu mooy li ma la wax ne rek kilifa yi fi nekk xamuñu li ñuy jànkonteel, ndax xam nga yow baas bu toll ni cérémonie màggal Tuuba, baas bu rëy la. Du baas bu yomb, baas ci bisaki ñaari fan. Day jël temps. Léegi vendredi la taw ci guddi. Jeudi, samedi, dimanche defaraat nañ baas ga buntu kër Sëñ Fallu ba man caa cérémonie. Léegi moyen bi kilifa yi am la moyen boobu taalibe yi amul. Te dañ leen a war a sédd, bàyyi leen xel ci ne ñii nii njabootuk sëriñ bi lañ. Ak donte duñu njabootuk sëriñ bi ci deret. Ak donte duñu njabootuk sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom amul taalibe, amul dara. Ndax ba muy ñaanal jullit Yàlla, yallaahu yaa afiisu yaa sal amri yaa xaaliqal xalqi maan bil qahri. Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lak wa dihatu abad. Ba bu ñaan ya jeex, te da ngay xam ne jullit Yàlla yi la fiy ñaanal. Yonent bi ba mu jógee ci géej gi rek, bi ko yonent bi ne luy cag pay, mu ne ko bu ma fa delloo ku la bëgg yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dik texeem. Ij'al ruju'an ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana.
Niiraana wi.
Kon moom dañoo war a xam ne sëriñ bi nekku fi woon ngir taalibe yi képp. Sëriñ bi dafay nekkoon ngir jullit ñi, ndax moom mooy xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Moom moo doonoon ki nga xam ne mooy sowewaakoonu jamono. Te bu jamono bii bi ñu doon dund ak bii ñu nekk ba ilaa yawmina, sëriñ bi mooy sowewaakoon. Léegi nag buñ dawee làqutu ci moom te mënuñoo sowewu, wala gisuñu ne lii ñu mën nañ ñoo satisfaire ci li ñuy bëgg. Léegi kon boobaa problème dafay daal di am. Te Touba jamono ji, muy yow, muy man, muy keneen, boo limee sa baay lim sa maam, doo limaat sa maam mu fi juddoo. Sa maam mi jur sa baay képp, ñi ci ëpp seen maam mi jur seen baay lañ fi mën a lim. Am na ñoo xam ne sax seen baay juddoo fi.
Wér na.
Am na ñoo xam ne toll nañ ne man te ñoo fi ñëwal sancal seen bopp seeni kër. Dara waralu ko nag lu may dañoo daw làquti ci sëriñ bi. Te sëriñ bi ñaanaloon ñi fi dëkke. Ndax ñi dëkke ci sëriñ bi am na ñaari tawféex: am nañ tawféexi doon taalibey sëriñ bi, am nañ tawféexi dëkk ak sëriñ bi. Kon nag conséquences yooyu dañoo war a bàyyi xel ci ne màggal gi, man mii di wax ak yow, am naa gan yoo xam ne ñëwuñu.
Dara waralu ko lu may tawub jeudi, tawub vendredi bi. Bisu màggal ba mu xiinee, kenn ku ne xam na ne taw bi moom bëri na. Ñëwoo, maa ngi gis ñu ne 5 millions 8 mille et quelque ñëw nañ ci màggal gi, mais loolu ñoom seeni sondage la.
5 800 000.
Waaw, 5 800 000 et quelque. Xam nga loolu da ngay 700 yu topp la, yaakaar naa. Bi ma ko kiiyee, dama jàppatul kii bi, mais amoon naa ko, yaakaar naa, ci sama téléphone. Mi ngi nii: 5 808 755 30 36. Damaa xamul nuñ koy liiree noonu.
Waaw.
Nga
Non, dinañ xam li nga bëgg a wax.
Waaw, léegi nga xam ne da ngay gis ne sondage yooyu ñoom seeni sondage la. Mais yow mi dëkkee ci dëkk bi, man bi ñu nee suba la màggal, jëw naa ci marché Ocass nduggaat samay ndugg yi may dolleeg yi ci aju. Mais foofu waxuma la suba la màggal, waaye ginnaaw suba la màggal tànk daaw fa xaj.
Déedéet.
Léegi boo ko mënee ñëw ba biir marché Ocass, nga dem ak sa oto, dox li nga bëgg a dox lépp ba dëppaat. Léegi da ngay xam ne gan ñi ñëwuñu, te loolu lépp ñàkk a liggéey ci dëkk bi, assainissement képp a ko waral. Dëkk bi ñun luñ soxla bariwul. Assainissement bi bu baaxee rek, li ci des moom taalibe mënal nañ ko seen bopp, soxlawuñu leneen ci état bi. Mais assainissement dafay loo xam ne njaboot gi fi dëkkee mënaluñ ko seen bopp.
Déedéet.
Kon conséquences yi ci aju ci màggal gi dafa bëri sax boobu jamono ji boo doon lim conséquences yi génn ci màggal gi, doo xam nu mu toll.
Am na ñuy wax ne sëñ Bass Abdou Khadre, comme 45 milliards yi nga xam ne wax na ko, maanaam warutoon a dugg ci domaine boobu parce que gars yi dañ koo piégé, maanaam dugal ko fu foo xam ne daal du domaine am.
Waaw, man li ma ci gis mooy xam naa ginnaaw kilifa réew yi moom joxe nay kàddoom ci ne après 2024 Màggal gi bu ñëwee, keneen ay ñëw siyaare sëriñ bi ci njiital bopp réew mi.
Du bokk.
Waxaw ba àggal. Waaye li matoon daal, li man bu doon man, waaye man da di kilifa, duma la conseil. Ndax sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatan nasamtuhu xawfa ixtiraar. Su mamtisaalu amrihi aysu wala ba béy dee daanu. Waaye nag wax ju ne am naa ci xalaat, am naa ci jàngat. Ku ma ci laaj xalaat ak jàngat ma wax. Waaye nag ñëw ne la doxeel nii, du ma ko def. Waaye nag boo ma laajee wala nit ñi laaj ma, dinaa wax sama xalaat, ndax wa saawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Li may wax nii lépp dama wax ak ña ma war a waxal ba noppi. Li ci des nag mooy bu génnee fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Ci tànk man Yàlla lay dimbandikoo ca la ca des. Bu fekkante ne mbirum Cheikh Bass mu Sëñ Abdul Xaadir, man jàpp naa ne yooyu waru ci woon a wax. Ndax moom xam na conséquences yi ci dëkk bi. Ndax lu toll ni porte-parole de la xalif général de Mouride, kuñ ko fal waratoo tëdd, waratoo nelaw, waratoo yenda, waratoo fanaanal. Te loolu la ciy firnde Cheikh Moustapha rek. Bi mu doonee xalifaab sëriñ bi 1927 ba 1945, nee na fàttaliku fi fu mu xippe, fu mu xappe bët. Borom Daaru Muxti ba mu ko laajee ne ko: "Waa Mouhamadul Moustapha, ndax di nga nelaw?" Mu ne ko: "Waaw, ñëwuma, du ma ko def de, waaye xam naa ne bu ma jullee fajar bay tàngal attaaya ji ma war a naan ba noppi, diggante boobu attaaya jay baxeeg ma koy xelli day dina yenn saa yi dinaa yëg sama kurus, ma mel ni damaa xaw a gëmmu bët ba sama kurus rot. Mais lu dul loolu talumaa nelaw, ndax responsabilité bi moo diis." Ndax dafa xam li ko sëriñ bi bàyyeel, mu war koo doxal. Loolu nag kon moom xam na conséquences yi ci samay njortu ak yi xew ci dëkk bi. Kon bu nee dugal nañ fi 45 milliards te ñun waa dëkk bi gisuñu 45 milliards, xamuñu fuñ ko dugal. Ndax jamono jii man dem man, billahi wallahi wa taala, dama am kersa, ndax da ngay dégg wax yu ñaaw ci biti yoo xam ne yow doo comprendre, te da ngay xam ne am na loo xam ne yow boo ko gisee doo mën a comprendre daal. Ndax man 45 milliards, même man buñ ne ma woon canal bii wala bassin bii wala nangam état bi moo fi def canal yi, bassin bii ñu naan yokkaat nañ ko, yooyu loolu moom buñ ko def budget, buñ ko boole ci seen réalisation. Léegi yow mënoo fee génnewaat beneen canal, mënoo fee génnewaat beneen bassin. Yi ci ëpp ci yeneen tëli yi Touba ca Kanam ak fi def. Bu dee lii ci yoon daaru jàpp mbaarum Sëriñ Fàllu, Touba ca Kanam. Kon lu état bu dee lii newoon ndaamaatu, Touba ca Kanam dugal na ca loxoom, état defagu ca dara. Kon fu 45 milliards yi dugg?
Effectivement.
Benn milliard rek, benn milliard buñ ko dugaloon ci dëkk bi, da ngay gis ne ak coppeeku dina am. Donte benn soppeeku la, waaye da ngay gis xar kanam bu yees. Waaye dëkk bi mbooleem luñ fi daan dund ci ñàkk assainissement dafa gën a yokk. Nañ waxante dëgg rek. Mbooleem luñ fi daan dund ci ñàkk assainissement dafa gën a yokk. Kon yooyu ay pièces la, te Yàlla moo xarañe. Ndax jeudi lañ wax. Déclaration yi génn jeudi, Vendredi sa borom taw, lépp gën a leer.
Waaw, xam naa damay ñëw ci li nga xam ne moom mooy aspect politique. Ñu njëkkee ko ci njiitu réew mi. Parce que yaa ngi koy wax léegi ci biir kii bi, mi ngi wax keroog ne Màggal Tuubaa déwén keneen moo fi toog. Mu mel ni moom li mu waxoon ne dootul bokkaat, kon mi ngi koy gën a confirmer. Mais naka nga gisee ñàkk a bokk ak xaar gi nga xam ne ñu ngi ko doon, ñu bari ñu ngi ko doon xaar ci mu def troisième mandat?
Waaw, loolu moom man mii di wax ak yow, bi ma njëkk mu koy wax ci fan ya ko jiitu moom njorto woon naa ne du ko def. Ba bi mu dalalee maire yi it, bi muy uppee ka gëddee naan am naa ci droit nangam nangam, xam naa ne du ko def. Ndax li tax du ko def, tension politique bi fi mu toll woon ak ba tey jii fii mu toll, ak kattan gi ndaw ñi àndal ak détermination bi ñu àndal, da ngay xam ne moom amul sañ-sañu def ko. Ndax bu ko defee la dal Ablaye Wade lu ko gën a ñaaw a koy dal. Te moom xam na la dal Ablaye Wade ndax moo ko ko teg.
Wér na.
Kon loolu moo am. Beneen ba ca dollee ko moom nee na du bokk, waaye ne mbir yi moo war a tegu ci dëgg. Mooy na ko teg ci dëgg. Bàyyi ñi war a bokk bokk. Ndax dégg naa ñu ne ñu naan dina gouverner na ci jàmm, dem ci jàmm. Mën naa dem, waaye nag du dem ak jàmm. Ndax dem boo xam ne yow ay 30 et quelques bakkan mi ngi saw loos, leeragul si leeralagu ko ku ko rey. Kon demagoo ci jàmm. Ñaata nit ñoo loru ci diirub li nga gouverner? Ñaata nit ñoo ñàkk seeni kër ci diirub li nga gouverner? Ñaata nit ñoo ami gaañu gaañu ci diirub li nga gouverner? Te loolu lépp sa borom di ko teewal ëllëg, di ko laaj. Kon moom demagut benn. Loolu moom mbirum ëllëg la sax, du lu egseegul, waaye mbirum saayir mii rek yoon bàyyeegu. Ndax ku fi mën a toogaat di nga lijjanti ginnaawam lii mu fi def lépp nga teg ko ci yoon. Kon demagul, nekk fi ci jàmm, ndax diirub gouvernement moom da ngay jàpp ne 2019 ba mu jëlaatee réew mi ba tey, moom ci problème la nekk, amul xel mu dal, toogul, mi ngi dem ak a ñëw, mi ngi dugg fii, lu ne mi ngi koy jiim, nga xam ne kii.
Li ñu bari doon wax naan ay sortie par la grande porte, yow da nga jàpp ne fi mu toll nii mënatut a jël?
Ah non, sortie par la grande porte loolu mënul nekk tey nekkul. Ndax déwuma troisième mandat, loolu joteet ak loolu dara. Ndax troisième mandat dafay nekkaat da bu boobaa da doon nekk conséquence bi gën a magaat rek, day dolliwaat ci, day dolli ko waat rek ci conséquence yi mu def rek. Waaye loolu moom du dara, ndax yow ñaata conséquence moo am ci diiru gouvernement am def ko ak moom ci jëmmam, ndax lépp rek ay scandale yi am.
ay scandale ak
Léegi yooyu yépp ci ñoom lay delluwaat. Ndax ñooy amir bi, moom mooy jiite, mooy kilifa gi. Am gouvernement bu topp ci ginnaawam. Kon lu xew ci réew mi, Seydina Omar da daan wax ne dama tiit sama digg ak sama borom ëllëg. Bañ ko laajee lu tax, mu ne mbaam may jéggi ca pont ba sax tànkam rës mu gaañu, maa yor ak loolee, man la ko sama borom di laaj, ndax man maay amir bi. Seydina Omar àggoon na ci day wër biir jullit ñi guddi gi di xool ba xam nañu lekkam déet. Ba benn bis mu dugg ci benn kër, fekk ndaw su taal tëral ay doomam di leen nax, doom yay jooy di jooy ba nelaw, mu taal ndox moo xam ne ndox képp la ci def. Seydina Omar dugg ca biir néeg ba, biir kër ga, ne ko lu xew? Mu ne ko man sama jëkkër dafa faatu, bàyyi maag sama doom yi. Awma lu ma lekk, waaye lépp ak Omar la, yàlla na Yàlla rëbb Omar, ndax moo ma seetaan ba lekkuma. Seydina Omar daal di dem ca baytil maal, tibb fa
indi xam ne kooku xamul woon ne Seydina Omar lay waxal.
Xamul doon. Tibb fa andi leen bañ lekk, mu jox leen ñu lekk, yee xale yi ñu lekk ba suur. Ba ndaw sa mu ne ko, ndaw sa sant ko gërëm ko, mu ne ko maa ngi lay ñaan nga jéggal Omar. Ndaw sa jéggal Omar ba tey jii wax ko ne ko man maay Omar booba jamono. Daal di dem ca baytil maal nag ne leen na ngeen koy boole ci ñi ngeen di jox. Loolu nag kilifa goo mën a doon, muy kilifa diine gi, muy kilifa aada gi, muy kilifa réew mi, koo mën a doon, responsabilité boobu dafa gàddu ci sa kaw. Macky Sall, muy président Macky Sall, ñun ñi dëkkee ci réew mi, lu ñu fi xusi, lu ñu fi dal lépp responsabilité am la.
Pourtant pour jamono jiir kilifay réew mi, kilifay diine yi yëpp nee nañu réew mi am na jàmm de.
Non, réew mi amul jàmm, ñoom ñoo am jàmm. Bu dee kilifay diine yi, ñoom ñenn ci ñoom am nañ jàmm, ñenn ci ñoom amuñu jàmm. Kilifa réew mi ak gouvernement am amuñu jàmm. Loolu moom wax la joo xam ne dañ koy defale nit ñi. Waaye yow mi gis di nga xam ne lañ lay wax nii ak laam, ça fait deux. Réew mi néewul ci jàmm, mënta nekk ci jàmm. Ndax réew jaay doole, tëje, def lu la neex, jàpp ne day mujj fu neex, loolu mënul nekk. Kon réew mi newul ci jàmm. Ku nekk ci jàmm, yow yaa nekk ci jàmm. Waaye réew mi moom nekkul ci jàmm.
Ndax réew mi ne ñàkk nekk ci jàmm, benn citoyen rek buñ ko xoqatalee wala ñu def ko lu dul yoon rek, réew mi wërta nekk ci jàmm. Sax yow ñaata détenu politique lañ wax ne ñoo ne ci kaso bi? Mille et quelque détenu politique ñoo ngi ci kaso bi.
Mais bàyyi nañ ñu lu mat ay 100 personnes bu yàggul de, barki démb.
Non, bàyyi 100 personnes loolu du dara. Ndax dem naa dégg ñu naan dañuy bàyyi ay 150, Guy Marius Sagna ne leen loolu du ci daal, nañ bàyyi ñëpp wala nangam, loolu du dara. Loolu xam nga foo koy delloo? Da ngay dem ca la Seydina Moussa waxoon Firawna. Seydina Moussa ba ko Firawna ne yow day yedd nga sama njëkk, mu ne ko ci lan? Mu ne ko maa la yar, maa la màggal, maa la daan dundal. Mu ne ko loo ma defal rek li nga toroxal banu Israël moo ko ëpp. Loo ma defal ci njëkk rek li nga toroxal banu Israël moo ëpp. Kon génne 100 personnes ci 1000 personnes, loolu ñaataa des? 9000 et quelque, 900 et quelque.
Waaw.
100 personnes. 100 personnes nga génne ci 1000 personnes, 900 et quelques personnes des nañ.
Waaw.
Kon da ngay xam ne yooyu du dara. Réew mi ñëwul ci jàmm. Ñoom ñu ne ci jàmm nag nañ wax ne ñoom ñu ngi ci jàmm, waaye moom réew mi moom ñëwul ci jàmm, ndax ñi dëkk réew mi moom ñëwuñu ci jàmm. Ousmane Sonko moo ngi nii kaso. Dégg naa ci xibaar yoo mujj dégg bàyyi nañ ko def de la fin bi.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye génn nañ ko barki démb. Ana Omar, Cheikh Omar Diagne? Ana Abdou Karim?
Ñu ngi ci kaso bi.
Ana rapport bi? Mi ngi ci kaso bi.
Nit dof.
Nit dof.
Waaw.
Mi ngi ci kaso bi.
Waaw.
Ñaata nit ndaw sax nay leer.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Am ñi nga xamul. Waa ji Ñas te dëkk Kaolack.
Lamine.
Lamine Ñas. Ñooñu ñëpp ñu ngi ci kaso bi ñu tëj. Te loolu du dëgg, du yoon.
Déedéet.
Kon réew mi mënta nekk ci jàmm ndax ñooñee seeni njaboot ñëwuñu ci jàmm.
Waaw.
Kon lu réew mi nekkee ci jàmm?
Dana waar de.
Ah, kon moom mooy yooyu seeni ñoom seeni wax la. Ñuy wax nga xam ne daanaka lu cëpp dara wéru ci, waaye réew mi moom newul ci jàmm. Ku ne ci jàmm nag yaa ne ci jàmm, mooy yaa ngi dem yaa ngi ñëw, waaye xamal ne am na population bi, xaaju population bi ñëwuñu ci jàmm.
Ñu ñëwaat ci dëkk bi. Bu ñëwee ci, gis nañu ñu ngi ko teg jamono ji sécurité bi ak worma yi nga xam ne ñu ngi koy sàmmloo ñi nga xam ne ñoom ñooy Baay Faal yi. Ñu gis ne ay jamono joxoon nañ ko fi xidmatu xaddim, safinatu amaan ba xuddaamul xaddim ba policiers yi, maanaam takk der yi, ba mu mujjee ci loxoy Baay Faal yi, naka nga ko gisee?
Waaw, loolu moom comme ni nga ko waxee rek, lu jaar na ci kuréel yu bëree bëree bëri ba egg si fii.
Waaw.
Te it am nay jamono ñun bi ñu gënee nekk xale, daanañ wax ne Baay Faal yi dañuy aaye ci jumaa ji yenn yi.
Waaw.
Loolu jege woon nañ ci ba mu ñëwaat lii egsiwaat. Waaw, noonu mu jaare ci loxo yooyu ba egsi ci seeni loxo, noonu lay jaare ci jéggeewaat ci seeni loxo, demaat ci yeneen loxo rek.
Ah, da nga jàpp ne dafay jógewaat?
Waaw, man loolu mooy sama gëm-gëm. Man loolu boobu kii laa ci am, ndax xam nga lu tax? Man dama gëm ne civil mënta régler moroomu civil am, comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha waxe.
Waaw.
Bi moom bi mu tasee Safinatu Amaan.
Waaw.
Ba jox police ak gendarmerie dëkk bi.
Waaw.
Moo wax ne civil mënta régler moroomu civilam.
Waaw.
Kon fokk ñu jël dëkk bi teg ko ci loxoy police ak gendarmerie ñu mën a doxal dëkk bi. Léegi nag bu loolu amee, beneen ba ca dolleeku nit, bu fekkante ne da nga koy aayeloo di ko tereloo, da nga koy yar ci ne ah, police rek amul droit à partir de 22 heures mu ñëw sa kër di la amul andi convocation.
Waaw.
Comprendre nga? Police bala mu laa jàpp te xamula xamoo ko, day ñëw ne la asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaleykum salaam, wala mu toojal la ne la chef na nga def. Ne la maa ngi ci. Mu ne la bu dee dalay contrôler, mu ne la permis, carte grise, assurance, laaj la yim la bëgg a laaj yëpp. Mais bala mu laa laaj loolu lépp dina la nuyu. Ak loo def infraction bi lu mu rëy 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 rëy, bala moo wax ak yow dina la nuyu. Kon man bu fekkente ne mbirum aaye ji, man moom la sëriñ bi aaye, ba ma juddoo yaakaar naa laa ci génnoon.
Waaw.
Ndax man mboolem col yeeg jëf yooyu, man waxuma la dëkk bi moom, waaye lu génn dëkk bi sax defuma ko fa.
Waaw.
Te it sama worma ci sëriñ bi mayuma may nekk ci dëkk bi di fi mooy Yàlla wala ma fi sol lu bon.
Waaw.
Ndax li ma gën a bañ, gën koo contre ci dëkk bi, mooy nit dugg ci jumaa ji ak sa mbaxana wala say dàll.
Waaw.
Loolu moom laa gën a contesté te moom laa gën a bañ. Moo xam ngay kilifa, moo xam koo mën a doon.
Waaw.
Ndax mbooleem koo mën a doon, loo mën a am ak loo mën a yor, ci barkeb sëriñ bi képp la nekk.
Waaw.
Sëriñ boobu nag tax ci barkeem ngay dunde lépp.
Ñu mën laa wormaal yow, di la summi li mbaxana, di la toogal ci suuf, nit ñi dox ci ndox mu sedd mi ak ndox yu tàng yi ngir sa jëmm. War ngaa sédd wormaal lu toll ci sëriñ bi ne boo duggee ci oromu jumaam ji nga summi say mbaxana, summi say dàll ak mboolem lu lay jox daraja, xam ne yow mi jàmbu xeebu nga ci kanamu sëriñ bi.
Waaw.
Man loolu laa gën a contesté. Te li ma damay wax ne man li ma naqari ci dëkk bi lu ëpp moom bariwul. Man ñaar képp a ma naqari ci dëkk bi.
Waaw.
Ci personnel man taalibe bi nekk ci dëkk bi, ñaar ma fi naqari.
Waaw.
Ñaar yooyu mooy sol mbaxana ci biir jumaay sëriñ bi ak sol fay dàll. Lu dul ñaar yi man amaatuma lu ma naqari ci dëkk bi.
Waaw.
Ndax mag ñi àndoon ak sëriñ bi de war maaloon nañ sëriñ bi ba suuf ak njaareem daawuñu ko soli dàll. Suuf ak Tuubaa gi mag ñi daawuñu fi def wanag. Kon ñun bu ñëwee mënuñu fee ñàkk a dem wanag, mënuñu fee ñàkk a jotee suñuy soxna, mënuñu fee ñàkk soli dàll. Ngalawaay li wër sëriñ bi moom nañ ko ko war maalal.
Waaw, yaa ngi wax ne loolu moo la naqari ci dëkk bi, mais tamit am na ay bari na yoo xam ne mi ngi doon xew ci dëkk bi te dëppawut ak war may dëkk bi. Loolu moom mën nañ ko nangu. Te it Baye Fall yi biñ leen ko joxeek léegi, donte yeneen kuréel yi defoon nañ ci liggéey, mais Baye Fall tamit def nañ ci liggéey yu mag a mag de depuis ñu jox leen ko boobu ba léegi.
Waaw, ñoom man mooy li ma la man Du ma contesté kër wala kuréel wala nangam, man comme du ma sikk kër wala doxinu nangam wala doxin.
Waaw.
Waaye samay gis-gis damaa gis ne.
Da nga jàpp ne civil daal du yor moroom civil am.
Non, waaw, d'accord, civil du yor moroomi civil am, waaye man méthode bi ñu koy defee mooy méthode bi ñuy aaye ak bi ñu koy defee. Man
Comme ban méthode no?
Ànduma.
Waaw.
Ndax pourquoi ànduma?
Waaw.
Man bu fekkente ne dañuy aaye ci aaye bi ngay aaye, da ngay ñëw teg ko ci yar ak teggin, ndax xam nga ne biñ tàmbalee coow li bëri na.
Waaw.
Police day defi faute.
Waaw.
Mais njiital police day génn déclaré ne ah, kenn ci ñun moo def nangam, faute sangam, ñun nangu ko reconnaître ko.
Waaw.
Gendarmerie kasaalika.
Ah, ñoom même Baye Fall def nañ loolu. Ndax ku defut lii, ndigal li nangam ak nangam ak nangam la, képp ku ko deful tënkuwoo ci ndigal.
Waaw, d'accord.
Ku solut blouse nangam, ku solut carte nangam, sañoo def nangam, sañoo, ñoom kay wax nañ nag.
Léegi ki sol blouse bu ñëwee fekk man fal ma takk chaîne.
Waaw. Waaw.
Man xaw ma sëriñ bi, xaw ma war maam.
Waaw.
Xam nga man misaal laa lay jox, xaw ma ko, xaw ma war maay sëriñ bi, xaw ma nu mu war a jàppe sëriñ bi.
Waaw.
Yow yaa ko xam. Ba man maa gindi.
Waaw.
Ndax da ngay ñëw rek bif sama ceen? Déet, da ngay ñëw rek bif sama ceen? Non, non. Ma sol kap, xaw ma war maay sëriñ bi ci wetu sëriñ bi.
Waaw.
Ndax da ngay ñëw bif sama kap wala nga xotte ko? Déedéet. Asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Yaaram, maa ngi lay siyaar. Maa ngi dolli siyaar. Lii nga def de bokkut ci war maay sëriñ bi. Seexul Xaddim day war maam àgg na ci buñ ko mënoon suufu Tuubaa sii duñ soli dàll. Seexul Xaddim war maam àggoon na ci bu ñuy dugg Tuubaa dañuy raam.
Waaw.
Yooyu xeeti wax boo leen taalibe boo jàppante yépp nag looloo ko indi.
Nit est-ce que du dañuy tere tamit ñenn ñi féeteerlu, ñenn ñi bañ a bàyyi liñ leen di kii?
Wax dama ne la.
Waaw.
Murit des gor, ku ko murit des gor.
Waaw.
Nii ma la waxee, boo ñëwee waxee moom noonu, koo mën a doon dina nangu li nga ko wax.
Am na ñu dëgër de.
Nu d'accord, ku mën a dëgër.
Waaw.
Kooko am na beneen yar, waaye lu dul ne xëccoonte ba jàppante di ca am, ba yenn ngaañ di ca am.
Waaw.
Ndax mooy li ma waxoon rek, ndax loola bu xewee yàqkat yi ci biti ñooy génn ne Touba ña nga fay def nangam.
Waaw.
Wala Baye Fall yi def nañ nangam, te du Baye Fall yi def nangam loolee.
Waaw.
Comme yooyu day am, man nunguma kuy gàkkal lu bokk ci sëriñ bi. Nunguma kuy gàkkal daray sëriñ bi. Moo tax ma ne la buñ ko tegee ci ne da ngay ñëw aaye ci yar ak teggin. Man loo ma aaye, man moom defuma, waaye ñeneen ñi lay wax, boo ñëwee def wax daana moom nanga naa ah fii de yàlla wut nga fi takk seen. Fii de nangam, fii de nangam, fii de nangam, da koy nangu. Pale bii boo fay dugg sol soos doo dugg. Boo fay dugg soli carax doo dugg.
Waaw.
Te loolu ñett biti ñoo naa la ah sëriñ bi fii lii fi dugg de. Dama sol nangam ak nangam moo fi dugg, nga dem sol loolee dugg. Kon ku nekk ci dëkk bi ñu ne ah dëkk bi kat kenn du fi nekk nii, nii lañ fi nekk nangam ak nangam, nga def ko. Coow du am.
Waaw.
Waaye nag boo bëggee ñëw jaay doole nit, man da ngay gis ci vidéo yi, damay gis ñoo xam ne ñu naan man a Baye Fall diw, waaw ku deful war maay sëriñ bi rek nangam nangam, maa ngi nii bu ma la jàppee bu ma la nangam, yooyu mooy lan? Aaye lañ la def looy liggéeyal sëriñ bi, sàkku ci ngërëm ngay def.
Waaw.
Looy xuppe, looy nappe, looy gëdde, looy xoqutalee.
Waaw.
Liggéeyal sëriñ bi te Yàlla tax. Ka nga def loolee après moom dina xam ne kii kat ah nii mu ma taxawoo kat taxawu murid saadiq la wala taxawu taalibi la.
Waaw.
Ndax jamono ji da ngay gis yenn coow yi bu amee duñ nangu.
Faay féete fenn. Heure bu coow amee moom, erreur wala tort wi am na fu mu féete. Léegi nag buñ nangooy erreur yi am di ko rattrapé, jàmm dafay daal di ñooy. Te yii di xew yépp, muy jaay doole yeeg nangam nangam yëpp, dañoo am fuñ laalagut rek.
Waaw, fuñ laalagut mooy fan woowu?
Waaw, moom mooy li ma la wax rek ne la ki ñuy jàppe taalibe simple. Moom lu leen neex man, lu neex nit ñi mooy maire beeg ñii aaye nangam nangam, lu leen neex mën nañ koo teg. Waaye nag am na ñoo ne am na lu ñu leen séddee, am lu ñu leen bàyyee. Te loolu nag buñ ko maasalee ci ñëpp, maslaa beeg mu daarante bi. Ñu mën a dund, ndax ñun ñëpp sëriñ bee ñu ñor. Ñun ñëpp taalibey sëriñ bi lañ. Ñun ñëpp sëriñ bee ñu tax a dëkk ci dëkk bi. Kon bu ñu àndee ci maslaante ak dimbalante ak yërëmante, dinañ fi nekk.
Bu ma ñëwee ci la nouvelle génération, sama remarque bopp la nag. Dama gis ne ndaw yi réew mi jamono yi ñu ci bari, maanaam boo xoolee dafay mel ni daal patriotisme gi nekk ci ñoom ak révolution, maanaam sens révolution nag du ay xeex ak yooyu noonu, mais changement bi nga xam ne moom la ñuy prôné te ñi ci ëpp doon ay ndaw. Bëgg naa nga ñëwal ma ci, bu fekkee def nga ci jàngat tamit.
Loolu moom, li ko waral di andi ko du dara lu may ki ñu wax Ousmane Sonko. Moo ñëw yee ndaw ñi. Andi leen système. Xamal leen lan mooy politique. Ak politicien ni mu war a mel. Ak kii politique fi mu ko war a teg. Ak xamal leen ne leen politique ba nit, xamal leen yu bëree bëree bëri ba ndaw ñi soobu ci politique bëgg ko. Lii képp la. Ñu bëree jamono jii mbooleem junni ndaw yoo jël. Lii loolu moom lu wér la, comme neex weddi, comme neex dëggal, comme neex def loolu neex. Waaye junni ndaw yoo dëggal, yoo jël laa jubla wax. 990 yooyu yëpp Ousmane Sonko tax ñu bëgg politique, moo tax ñu dugg ci politique. Soobu ca di ko gëstu. Loolee nag mooy système bii fi doon nekkoon depuis Senghor ba tey, daraa ci baaxul.
Non, mbir man li may wax, bien vrai que Ousmane Sonko def na lu bari, mais dafa yemul ci politique bi. Même ci diine jeeg yooyu noonu yëpp bari na yoo xam ne ay yu sew sewaan yu ci nit ñi doon boole yoo xam ne dafa mel ni dañu taxaw ngir jëlee ko fi.
Yooyu yëpp Ñàkk xam-xam amutoon rek.
samp leneen.
Léegi nag bu fekkente ne xam-xam teew na. Ay caaxaan day randu. Dëgg teew. Xam-xam mooy dëgg. Loolu la. Ay daa bëri yoo xam ne ay falsafa la woon, ay rax la woon ci mbir yi. Moo xam ci diine yi, moo xam ci tarixa yi, moo xam ci politique bi. Rax yooyu yëpp nag, heure bu xam-xam bu leer ñëwee ak dëgg, yooyu dafay daal di randu. Dëgg daal di taxaw, nit ñi tàmbalee yeewu. Doo leen def loo ci loo leen war a def loo, doo leen def loo ci lii, doo leen def loo naa doo muy bëri.
Muy mel ni jeunes yi xat nañ ci loolu nag, ndax daanaka képp ko yaa ngi wax ne xam, waaye boo xamee pare bëgg a wax tamit dinañ la taxé da ngaa réew, da ngaa arrogant, da ngaa insolent, da ngaa nangam.
Loolu moom mooy
xale yi léegi dañoo nii, xale yi léegi dañoo naa.
Man mi wax ak yow nii, lii ñu wax nii ba noppi. Buñ dina génn. Bu génnee da ngay gis kii ànd. Lii ma wax. Kii ànd bi ci biir boo xam. Kii ne ah waru koon a génne, kii ne nangam, kii ne nangam. Loolu bokki ñàkk a bokki xalaat la. Waaye muy dëgg. Réew mi dafa naqadee waxee, wante na dëkk bii ñu dëkk. Doom murit doo nangam, loolu moom murit nga ak doom murit yooyu moom biir dëgg. Ndax muy ndaw it taalibe yëpp seen ab xol moom sëriñ bi nekk na ci. Ndax màggal gi ndaw ñee ñëw ñoo jagal màggal yi. Addiyee ci kër sëriñ si ñoo ko yóbbu. Liggéey ba ñoo koy def. Ñoo màggal si, ñoo def lépp.
Effectivement.
Kon ay taalibe lañ, ay murit lañ. Kantaana nga wax sa xalaat wala nga génne ñu takki la doom murit nangam nangam, yooyu moom waxe ko la ku neex ku ne la. Yàlla sax amul loolu. Man shaa fal yu'min, man shaa fal yakfur, ba mu waxee la bëgg wax ba noppi. Da leen wax ne leen comme neex gëm, comme neex weddi.
Comme neex weddi la, waaw.
Loolu mooy dëgg. Te loolu mooy dëgg, comme neex nga gëm, comme neex nga weddi. Lii ma wax nii nii ba noppi nii, bu génnee di nga gis. Ne kii nangam du murit du nangam. Te yow ñoom ña la koy wax. Yow fu sëriñ bi wootee yaa leen fa jiitu. Ndax man mii di wax ak yow, maa ngi nii tàmbalee waajal gàmmu Taïf.
Ngóobam bukki barke mii ñuy góobali si Sidim Sidi Laat.
Waaw.
Si Moustapha Mohamed dañu ko jox, maa ngi koy waaj. Tool yi ñu doon ruujal si Moustapha Mohamed, def naa fa 19 fan ba jàpp 20 fan may door a ñibbi. Xam nga kon yow bu boobaa ku lay taxe naa la doom murit, loolu da ngay jàpp ne waxi la yu naxa sa kandak rek, waaye du dara. Murit moom, nit bi murit laa ak doo murit moom, loolu du ay wax ci dugal nit ak nangam nangam, wala nit ay taxaw fee naa la doo murit ak wala li nga wax lii, li nga wax laa. Nit ñi am nañuy xalaat, dañ koy wax. Nit ñi am nañuy gis-gis, dañ koy wax. Léegi nag kanta yow ma nga xam ne yaay di jàppe ci murit, fexeel ba ka nga jàpp ne moom lañ koy wax wala la ñuy wax, fexeel ba ka nga jàpp ne moom lañ koy wax na nekk ci dëgg rek. Bu nee ci dëgg kenn du ko sikk. Bu nee ci dëgg kenn du wax, bu nee ci dëgg kenn du def. Dañ koy bàyyee boppam, nit ñi nekk seen bopp. Loolu mooy dëgg. Tuubaa gi bëri na jamono ji gone yoo xam ne da nga leen ñii dañ naa leen ay ibaadu lañ, ñii naan dañoo wedd léegi, ñii naan dañuy maslaa, ñii naan nangam, ñii naan nangam, te wallaahi seen xol yi sëriñ bee ci fees.
Wér na.
Waaye dañuy gis nag système buy dox boo xamante ni mënuñu koo ànd ak ñu koy doxal, ñu téye seen bopp. Seeni xol nag ñu téye ci sëriñ bi, di jàng alxuraan, di jàng xasaayid, di dem jumaa jay siyaare bi, ñibbiwaat seeni kër. Looloo gën a simple.
Wér na.
Am na ñoo xam ne looloo seen pas-pas te lañ yem.
Waaw.
Loolu mooy dëgg, ndax te loolu dafa bëgg a bëri. Te loolu dara waralu ko lu may doxin wi ñuy doxee taalibe yi, moo xam ci foo mën a dugg rek. Yi ñuy doxee population yi rek. Moom la.
Jërëjëf sëñ Fallou, xam naa problème mu temps la ñuy am.
Waaw.
Doo fi gëj bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Parce que bëgg naa ñu waxtaan ci mbiru Ousmane Sonko, remonté ci tamit lu gën a yaatu. Depuis bi mu taxawee ne dafay laaj réew mi, loolu bëgg naa ñu ñëw ci, mais dama xam ne du fi xaj. Ak tamit lii nga xam ne dugg nañ ci léegi, muy conscience bi nga xam ne jeunesse bi am na ko léegi, loolu tamit bëgg naa ñu gën ci yaatal. Ak yeneen point yoo xam ne bëgg naa ñu laal ko ci.
Incha Allah.
Ci semaine bi bëgg naa ñu amaat beneen waxtaan. Dama lay bàyyi nga tàggatoo rek, su ko defee ñu jeexal waxtaan bi ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla. Di julli ci xayrul xalqi, muy sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa, sama borom dolli ko fee yàggalaat.
Amiin.
Lu bëree bëri.
Amiin yaa rabbi.
Ndax kilifa gu am ambition la. Gu am lu mu bëgg, te kilifa gu waggar sëriñ bi la, gu xam dayob sëriñ bi.
Wér na.
Kon dina ñu loolu dinañ ko ñaanal moom it mu yàgg fi te wér. Ndax yàggam fi suñu ndimbal la.
Waaw.
Ndax ndimbal loolu mooy bu fi yàggee, suñu xel dina gën a dal ci liggéeyu sëriñ bi. Ndax ñu ngi jox jéego yu am solo.
Waaw.
Naka noonu ñuy ñaanal bu baax it sëriñ Mbay Mariama Ndiaye, xalifatu Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, sunu maam.
Waaw.
Moom it suñu boroom yàggal ko fi lool. Waaw, te wéral ko ba lim nam ma liggéeyal sëriñ bi, muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak Sëriñ Touba, sama boroom defal ko ci lu kawe njortam, ndax moom it bu fi yàggee suñu ndama. Ndax ba ci dem rek dafay wax ne koo xam ne danga naan boo amee jox Mbay Mariama day di nga am. Te tëj ko fenn lu dul ne xam ne lu ko waay jox rek mu joxal la ko sëriñ bi. Ndax amul lu may sëriñ bi. Kon loolu la ñuy tàggatoo. Tey ñaanal bu baax it sama maam bi nga xam ne awma lu dul moom. Nga xam ne mbooleem lu Yàlla bind, muy mbindee fi Yàlla yu dox yépp, moo ma leen gënal. Moo xam muy baay, moo xam muy nday, lu mu mën a doon, rakk ak doom ak jëmm ak lépp. Muy Cheikh Moustapha Amdy Ndiaye Thiergane.
Macha Allah.
Maa ngi ñaan ci kàttanu sama borom mu yàggal ko fi yàgg goo xamante ni kéemtaan lay doon ci yàggub jamono.
Macha Allah.
Te wéral ko wér goo xamante ni kéemtaan lay doon ci wér. Ndax mbëggeel gi ci moom ak cofeel gi ak bëgg gi moo ko waral, ndax suñu maam la, waaye jàppee ñu ko maam, dañ koo jàppe sëriñ boo xam ne moo ñu wommat jëme ñu ci suñu borom.
Waaw.
Waaw, cofeel bi ñu am ci moom mënuñu koo wax ndax bëgg ko.
Macha Allah.
Ndax ñoo dëkk, ñoo nekk, ñooy def lépp. Waaye fotoom sax bu ma ko gisee, donte ñu ngi ci kër gi, damay yëgaat ci sama bopp xaal wala bëggaat ko, soppaat ko, ndax awma lu dul moom. Maa ngi ñaan bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ci kàttanu Serigne Massamba Ndiaye moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ci kàttanu Serigne Cheikh Ndella ak mboolem ku Cheikh Babacar Thiergane jur, maa ngi ñaan ci seen kàttan ak seen barke ak seen daraja, sama borom yàggalal ma sama maam Cheikh Moustapha Amdy Ndiaye Thiergane.
Macha Allah.
Yàgg koo xam ne day jéggi dayo, ndax bu fi yàggee rek lu bari jag. Moo xam ci ñun, moo xam ci taalibe, moo xam ci ñëpp.
Waaw.
Waaw, di nuyu Mbooleem njabootu Cheikh Babacar Thiergane gépp, buntu kër yëpp. Tàmbalee ci sama maam Serigne Cheikh Ndeela ma di taawam, Serigne Mou Soose, Serigne Massamba, maam Serigne Mandiaye, maam Serigne Yacine, maam Fallou Yacine, maam Abdou Yacine, maam Abdou Moussa. Buntu kër yëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaara.
Jërëjëf.
Di wax ne mbooleem wax ji lu ci jàpp, luñ ci jàppee ndëngte wala njuumte wala yu ko nuru, taalibe la buy wax boo xam ne bëgg lu jagalal sëriñ bi mbiram rek a tax muy wax. Waaye jublu ñoo xas kenn, wala ñu jubloo doy dal kenn, wala ñu jubloo tuutal kenn. Ndax mboolem mbindee fi Yàlla yi ñoo ci gën a doye, ñoo ci gën a suufe, ñoo ci gën a yées, ñoo ci ëpp bàkkaar. Loolu rek waroon nañoo doy sax walis ñuy wax. Waaye nag malheureusement ñooñu sant baax, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm moom tamit Serigne Fallou Ndiaye Thiergane, di joxe dig daje niñ ko waxee léegi rek, nañ ko amaat ci fan yu néew ñu gën a yaatal, ndax it jeune la waaye borom xam-xam la, kilifa la tamit. Dañ koy sant di ko gërëm rek, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ci beneen waxtaan.